Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, ñu am mbégte ànd ceeg yéen di ko tàmbaleek courant beeg seeraayu facture Senelec yi. Ministre des Finances indi na ci leeral ndax ne 100 boo jël ci ñuy fay courant, 52 yi ñu ngi ci tranche sociale bi bu ñuy fay courant. Kon seeraay boobu laalu leen. Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances, ñu teewlu ay kàddoom.
Les 1 159 000 clients de Senelec.
1 159 059 client ci wàllu Senelec, dëppoo kon 100 boo jël 48 yi ñoom ñu ngi ci lii di tranche sociale, nga xamante ni li ñuy lakk ci courant daal day toll rek ci 150 kilowatt ci weer wu ne. Ñoom seeni facture kon bokkul ci li nga xamante ni moo di yokk gi, ndax loolee boo ko dee xayma 3000 dong lay doon ci weer wi. Waaye ñi nga xamante ni ñu ngi tolloog ci 100 boo jël 52, nga xamante ni dañuy lakk lu ëpp lool li ni mel, ñoom la kon yokk gi laal. Moonte subvention bi ba tey boo xoolee sax dañ ko jëlee ci 100 boo jël 20 indi ko ci kon 36 ci 100 boo jël.
Qui est passé de 36% à 20.
Ministre des Finances Mamadou Moustapha Ba doon yëkki kàddu yooyu ca mission FMI bañ doon jeexal 12 ba 24 octobre. Kon ñu nekkoon fii di indi taxaw seetlu ci tolluwaayu koom-koomu Sénégal. Aminata Mbaare Sow, Pape Sangone Mbaye ci leeral.
Koomu Sénégal.
Tension socio-économique ak retard bi nga xam ni am na ci exploitation gaz ak pétrole ci Sénégal, waa mission Fonds monétaire international fii ci Sénégal jàpp ne bokk na ci li nga xam ni tax na économie bi Sénégal mu daal di am yenn poñ yu mu ñàkk.
L'économie sénégalaise.
Koomu Sénégal kon jëlagul yoonam gannaaw nag mbas mi mu génn. Bëri na yoo xam te ni amoon na doole ci wàllu biir réew meek bitim réew, waaye tey ji ba tey ab frein la.
De l'activité économique.
Ci noone lu jëm ci wàllu croissance ak tamit inflation, ñu jàpp ne lu ñu projeté woon ak li ñu jot am daanaka xaw na amut méngoowut.
Nous avons aussi révisé à la baisse.
Xool nañ ko li nga xam te ni moo di croissance bi mu wàcc, ndaxte ñu ngi ko xayma woon ci 100 boo jël 10.6, 8 boo jël yu toftal ñett kon ci la toll. Te loolee nag boo xoolee li waral boobu le tardé ci li nga xam te ni moo di wàllu hydrocarbure bi. Boo xoolee nag yokku gi, xooloon nañ ko ci kon nees la ñuy def ba yëkkati ko, ñu xayma woon ko kon ci 100 boo jël 2, waaye tey jii ñu ngi ko natt rek ci 100 boo jël 3.9 ci wàllu PIB.
3,9% du PIB.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllu finance ak budget fii ci Sénégal, nee na suñu croissance buñ ko comparé ak li xew ci yeneen dëkk yi ci Sud Sahara, mën nañu dunde yaakaar.
La croissance reste.
Boo xoolee ci Afrique sud bu Sahara, ñoom ñu ngi toll ci 100 boo jël 4.
En Afrique au sud du Sahara de 4%.
Mission Fonds monétaire international fii ci Sénégal nag mu ngi tàmbali 12 jàpp 44 ci weeru octobre. Ñoom nag dañu ñëwoon ngir càmbar première revue bu jëm ci programme bu yees bu ñu jagleel wàllu koom-koom, waaye tamit jàppale mécanisme élargi de crédit, facilité élargie de crédit ak lii di facilité de résilience et de durabilité.
Aminata Mbare Sow, ñu àddu jëmale ci liaison Dakar Ziguinchor, liaison maritime bi. Bateau yi doon dem Ziguinchor ba ñu taxawee ba léegi indi njàqare ci commerçant marché Joola, ndax am na njeexital ci seeni yëngu-yëngu. Astu soxna Astu Diouf ànd ak Abdoulaye Anne indi ci leeral ci reportage bi.
Depuis ci weeru juin, liaison maritime bu Dakar Ziguinchor dawutul. Lile doon ab décision bu impacté bu baax a baax commerçant ya nekk ca marché Joola bu Pikine. Seen ab activité di ralentir, seen bénéfice wàññeeku, loolu doon li ñuy nakarlu.
Ñun kay sonn nañu torop torop torop. Bu ñu sañoon loolu du am, ndax yàq na suñu liggéey bi torop. Depuis ci tam mango, orange, ñëw ci yu sew sewaan yi, bale wàññi na suñu bénéfice bu baax a baax a baax, wàññi na suñu bénéfice bu baax.
Ndax dafa arrêté complètement suñu liggéey, ndax am na bagage yi nga xam ne ci bato bi lañ daan jaar, léegi ñëwatuñu, dañ ciy sonn bay bëgg a dee. Te encore bagage yi jaar ci tali bi, balaa ñoo yegg si dafa am yoo xam ne day yàqu, am yoo xam ne du teel a yegg. Nga waroon ko jaayee 10 000 francs, Amaana bu yàggee ci yoon bi dina am lu mu yàq ci bagage bi ba nga xam ne dootoo ko mën a jaayee 10 000, day perdre valeur am.
Ñu ñuy xamal ni ba tey, même bu dul aspect économique bi, seen déplacement jóge Dakar dem Ziguinchor doon na lu jafe jamono gi.
Ñun ñii fan yi la ñu amoon dëj Elinkine, mais dañu dem oto bi mënuñu fekkee suul bi, ndax oto bu nekkoon bato bi nañu fekkee suul bi, kon nga xam ne bato bi arrangé na.
Tuddati dem ñëw bi léeg-léeg mën nga am kii urgent bu nga war a dem, bu subaa nga ñibbisi, te boo ñëwee mën nga liggéey sa liggéey, doo am benn problème. Waaye nag bu dee am loolu amul ba nga dugg ci oto, boo ñëwaatee suba dootoo mën a def dara.
Ba léegi autorité yi àddu ñu jëm ci mbir mi, waaye yenn ca commerçant yi ñu fekk ca marché Joola dañu xamal ni mbirum politique rek moo ko waral.
Loolu la yaakaar ni kii affaire politique la. Jékki-jékki rek arrêté, balaa ngay arrêté da ngay annoncé wu. Dañoo jékki-jékki rek, comme ñoom moom nguur gi, dañoo jékki-jékki rek arrêté bato bi, kenn xamul bopp ba geen bi kenn.
Lu tolloog 4 weer liaison maritime bu Dakar Ziguinchor dawul. Ñenn ci askan wi nag jot nañ lancé ab pétition boo xamante ne bi lu ëpp 3000 doomu aadama jot nañ ko signé loolee ngir pousser autorité yi ñu mën a réagir ci mbir mi.
Ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe muy étudiant Cheikh Anta Diop, université Cheikh Anta Diop. La ko waral dañoo bëgg mu ubbi ci nu mu gën a gaawee, ndax am na njeexital ñoom ci événement juin yi ya fa xewoon ba léegi nii ci la ñu tëj. Waaye ñu war a def assise de l'université Cheikh Anta Diop, maanaam ndaje gu matale alxames gi diggante ñoom ñooñu ndongo yi, waaye it seeni kilifa, xool yan saafara lañ ci mën a indi. Taxaw seetlu Cheikh Diop Jaafara Ba ci leeral.
Depuis démb ñu ngi woon police, finalement tey déféré nañ leen, yóbbu leen tribunal. Dañ procureur da leen war a entendre. Président Alakan la ak président Diomaye ak président Diagne ak Khalil, donc ak benn délégué, ñoom lañ jàpp.
Juróom ci ay étudiants yoo xamante ni nag jamono yi lee ñu ngi ci loxoy yoon, ginnaaw itam démb ndaje wi ñu doon amal ak way taskatu xibaar yi lañ leen tegee loxo. Ci jamono yi nag université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mu mel ni nag mbir yi neexatul dara.
Te ñoo ngi ñaan ñu libéré leen parce que place étudiant bi du ci ginnaaw baro yi, place étudiant bi ci amphi yi ak salle de TD yi.
Étudiants yi nag la ñuy sàkku leen la mu di njàng bi la ñu bëgg mu dooraat.
Neexuñu, arrangé wu ñun étudiants yi, ndax daanaka ñun dañoo bëgg jàng, dañoo bëgg ñëw ci campus yi ñëw jàng, mais c'est vraiment déplorable, c'est vraiment dommage que ñu tëj université yi, ñu teree étudiants yi ci boppam mu ñëw ci campus yi ñëw ci jàng. Waaw, alors que loolu c'est un droit intrinsèque.
Mais métti na pour des raisons politiques. Alors ay politiciens di téye njàng bi, njàng surtout njàng mu kawe mi. Donc vraiment c'est difficile de constater cela quoi, en fait c'est honteux finalement.
Ci loolu itam yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag UCAD mi ngi koy wéy di ko amee, tax na itam bëgg nañ ci ñoom itam ay saafara.
Su fekkoon étudiant dañoo ne woon bëgguñu jàng, wala étudiant dañoo ne woon tey nañu yàq wala nañu toj, voilà ñu mën a comprendre, mais étudiant dañoo ne ñun dañoo bëgg ñëw jàng si, te yaakaar naa képp koo xam ne bëgg nga jàng si dañ la war a gunge ci loolu noonu.
Étudiants yi li ñu bëgg mooy jàng, waaye ñi nga xam ne nii ñoo yor université ñoo leen gën a bëgg encore ñoom ñu jàng, parce que ñoom ñoo tax ñu créer université, étudiants yi.
Assise bu UCAD daañ ko amal 26 jàpp 27 ci weeru octobre. Bari na itam ci loo xamante ni ñu ngi koy xaar, waaye yeneen ci ay étudiants nag gis ne lu ni mel gisuñu njëriñ li.
Ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg mooy njàng mi dellusiwaat na meloon ci anam yu gën a gàtt nag, diir bi gën a gàtt. Te direction COUD itam yaakaar nañ ni dina def lépp lu nga xam ne nii doon na lu mu war a def ngir que njàngale mi antu niñ ko bëggee ñun ñëpp.
Mun nañu wax ni depuis événement 1er juin bu mu amee ba léegi dafa wone défaillance sécuritaire bu université Cheikh Anta Diop, parce que yaakaar naa ne lii état bi directeur bu mu fi teg rek boo ñëwee war nga mun a def ay assises, war nga def ay loo xamante ne du tax problème bu amee ñu mun a def ci ay prévisions, def ci mun a ay jàngat. Parce que en ce moment mun nañu wax ni ñu fi nekk ay politiciens lañ, parce que dañoo am ay ambition pour les prochaines élections, mooy le 25 février 2024. Parce que en ce moment ñu ngi nekk di lijjanti seen fiche de parrainage. Ñun ñu ne leen nag nañ dem ci toppatoo seen fiche de parrainage, ñun ñu bàyyi ñu toppatoo suñu fiche de TD.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di wàññi lu toll ci 93 720 ci ay ndongo ci atum ren. Ñoom nag li ñu bëgg moom moo di ñu daal di coppi seen ak nekkin, bu ko defee itam ñu mën a am ak njàng ak njàngale ci anam bu mucc ayib.
Dégg ngeen ko ci reportage bi, am na nuñ ci jàpp kon démb ba tax seeni naataango étudiant di sàkku ñu féexal leen. Aliou Diallo moo yor seeni kàddu.
Dogal gi nga xam ne suñu njiit yi jël nañ ko mooy Maguette Sène, mooy recteur professeur Ahmadou Ali Mbaye, ngir prolonger li nga xam ne mooy tëjum université Cheikh Anta Diop bi ba li nga xam ne mooy après élection présidentielle yi. Loolu la ñuy bañ ñun collectif des amicales de l'UCAD. Tamit démb pare woon nañ pour def li nga xam ne mooy suñu point de presse, ñu indi fa seen ay police, indi fa seen armada, tere ñu koo def ba noppi mate ñu ba pare jàpp lu bëri ci suñu ay camarades ñi nga xam ne ay président d'amicale lañ ak ñoo xam ne ay délégué lañ. Li ñuy sàkku mooy tey jii nii université Cheikh Anta Diop bii nga xam ni tëj nañ ko depuis juin, te ñu ne ñoom lii tax ñu mënagul tijji mooy dañuy war a def ay réformes, te réformes yooyu ñun tegal nañ leen ko depuis juillet, di wax ni kon loolu c'est infondé. Nañu ko tijji ñun ñu dellu jàngi, te it ñu libéré ñi nga xam ne ñooy suñu camarades yu ñu jàpp ndax defuñu dara. Di woo ñi nga xam ne ñooy étudiants yëpp, di woo gouvernement scolaire CM ak lycée yëpp, di wax suñu rakk yi ni nañ ñu comprendre ñun.
Wàllu wérgu yaram ca Colobane, mairie bi def ci ay jéego yu am solo ndax koppar yu bëri, ay millions yu mu yëkki ngir matériel ak gën a yeesalaat fa ñuy fajoo. Mamadou Fall, Amadou Ba ci leeral.
Mais biñ koy njëkk a def, suñu mébét moo doon fexe ba jigéen ñi ñeme dem hôpital. Bu ñu ñëwee fii, ñu monter fi benn hôpital, benn mini hôpital nii, sol ay mbubu, ku ne gis sa morom dem ñu xool la, mu ñu di yow tamit da lay sawarloo ngi dem ñu xool la. Biñ ko njëkkee def, nit ñi ñëw, waaye biñ ko njëkk mujj biñ ko defee ba la passé, amoon nañ 578. Mais ren xoolal ci booru midi nañ toll, mais li fi daje ëpp na junniy nit.
And the best Trace Award Best Female Artist goes to Viviane Chidid from Senegal.
Ñaq ja wér-gu-yaram la am solo la ci réew mi, rawatina askan wa yeewoo Colobane. Foofu lee lim ña fa yeewoo boo dee xool ëpp na ci ñoo xamante ni xëy na wopp dina leen faral di yoot. Moo tax nag kon autorité yi ak médecins yi ñoom ñëpp dajaloo ngir kon ñoŋal li nga xamante ni moo di système sanitaire bi.
Di wax journée tey bi nag, journée bu ñu farataal doon def la. Dafa tombe rek ni chaque at octobre dañ ko jagleel octobre rose, maanaam saytu xeetu jàngoro boobu ñuy wax papillomavirus humain, nga xam ni moom mooy causer cancer butitu njurukaayu jigéen ak cancer ci ween, ñu saytu ko. Li ñuy ñaax nit ñi, di leen yee, di leen sensibiliser, mooy kat feebar boobu mi ngi ci dëkk bi. Feebar boobu ci cancer yi ñu xam ci jigéen, moom moo ci jël place bi njëkk.
Koppar gu bari nag la ñu investir ci bile district ngir kon may askanu Colobane ñu mën a faju faju gu mucc ayib.
Ñii ak ñoom professeur Suzanne mi accompagner ñu ba nga xamante ne wér gu yaramu jigéen ñi, wér gu yaramu xale yi, wér gu yaramu mag ñi, wér gu yaramu waxambaane yi dinañ ko mën jël en charge et à des moindres coûts.
Wàllu santé dafa soxal lool askanu Colobane, ba tax na seen mbokk moomeel di seen maire ne dana ci def kéem kàttanam rek ba commune bi kenn du ko ëppale jumtuwaay ci wàllu wér-gu-yaram.
Ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram, ci lu ëpp 1000 ci soxna ay jigéen defal nañ leen dépistage cancer, lépp ci campagne octobre rose. Bokk na ci ñi ko sabab Khadim Gadiaga, journée de dépistage boobu ñu teewlu ay kàddoom.
Mais biñ koy njëkk a def, suñu mébét moo doon fexe ba jigéen ñi ñeme dem hôpital. Bu ñu ñëwee fii, ñu monter fi benn hôpital, benn mini hôpital nii, sol ay mbubu, ku ne gis sa morom dem ñu xool la, mu ñu di yow tamit da lay sawarloo ngi dem ñu xool la. Biñ ko njëkkee def, nit ñi ñëw, waaye biñ ko njëkk mujj biñ ko defee ba la passé, amoon nañ 578. Mais ren xoolal ci booru midi nañ toll, mais li fi daje ëpp na junniy nit. Moo tax ñu jàpp ni balaa ñoo yegg booru 18 heures, booru 8 waxtu, danañu am Lu mu gàtt gàtt lu ëpp 1000 nit.
Daje gu matale association yi ëmb ñiy am laago fii ci Sénégal di sàkku ci nguur gi ñu taxaw ci loi d'orientation gi nga xam ni voté nañ ko 2010 ba nëgër nii, waaye ci wàllu application bi njeexital li ba léegi dara te mu jox leen ay àq ak ay yelleef. Moustapha Diané moom mooy coordonnateur kuréel googu, ñu teewlu ay kàddoom.
Manqué na lu baree bari sunu àq ak sunu yelleef ci anam yépp, te yàgg ay nit ñu baree bari yàlla def yàgg nañ di ko xeex, yàgg nañ di ci daw, yàgg nañ di ci sonn. Wax dëgg yàlla yuy jaajëfal ñi jiitu woon yépp te yàlla def ñu doon ci xeex ba agsi ci fii ñu toll ci tey nag. Xeex boobu gën a yaatu, gën a yaatu gi mooy cadre bi dafa lëkkale association yi nekk yu bari ci Sénégal, département yu bari ñëw teew, ñu daje fi nag def li ñuy wax lël. Lël mooy jataayu waxtaan ak xool yan stratégie ak yan yoon la ñuy jaar pour ñépp ñi nga xam ne moo xam état la, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa aada la, wala képp koo xam ne da nga am solo ci réew mi nga dégluñu nga dégguñu. Waaye fi ñu ci toll rek dañu xam ko mooy benn objectif wala benn jubluwaay moo gën a taxaw, mooy lan? Ñu appliquer loi d'orientation sociale bi nga xam ne depuis 2010 lañ ko voté Assemblée nationale. Boobaak léegi def na 10 at yu tegal, mais amul, mën naa wax ne efficacité wala njariñ bi nga xam ne ñu ngi koy séntu ci moom ba léegi gisuñu ko. Ñu jàppoon ne état bi fi nekk waroon na ci def ay jéego, naam def na ci tuuti ay jéego, waaye jéego yooyu des na lu baree baree bari.
Émigration clandestine, mbëkk mi, maanaam jël gaal Barça wala Barsaq, góor ñi lañ ci ràññee woon, waaye mu am phénomène bu bees bu ci firndewu, mooy jigéen ñi bokk nañ léegi ci ñi gën a yéeg ci gaal yooyu, te it ay tuut tànk sax lañ ciy faral di nemmeeku. Bokk na ci li xew Kayaar fan yi rek. Cheikh Anta Diop dem na fa ci leeral mook Sey Latir ci xale yu jigéen yooyu di yéeg léegi ci gaal yi jëm Espagne.
Ana Sène moom mii de nee na li mu gis jamono yi fii ci Kayar ëlëm na ko lool, ay soxna yuy gàddaay ànd ak seeni doom dugg ci gaal yi di dem Espagne.
Jigéen ñi fi jógee du jeex. Instant bi mën naa la wax ni la bu fekkee dañu nekk 30 jigéen moom 100 yi dem nañ. Instant yi gaal yi fi départ yëpp, xaaj bi yëpp ay jigéen la, te loolu xam nga Sénégal waru ko seetaan, gouvernement bi waru seetaan loolu. Na gëstu jigéen ñi. Dañuy xëy fajar 4 heures du matin dem géej jënd ay jën, bu nu jëndee yóbbu Tëngéej jaay. Coono yooyu ngay daj di ñëw gis sa yaay di ko daj, sa papa di ko daj, il faut yow nga wut solution ndax da nga leen di bëgg dundal. Yow bala nga koy xam sax nga ñëw fii ba gis gaali bu ñu tëm. Billaahi la azim, li ma lay wax ni dul may fen, lu ma gis la man. Da ngay gis ko boot doom, bokk doom, tëb dugg si gaal yi, xamoo dina egg wala du egg. Man nag néew ma kenn jëlal mbëkk mi. Boo xoolee Sénégal métti yi ñu fiy dund, jën amatul.
El Hadji Moussa Kane mi nga xamante ne day yëngu ci wàllu napp gi fii ci Kayar nee na dara warulu ko lu dul waaxi Kayar yi nga xamante ne dafa amoon jën lool, ñu gis ne jën de daa mel ni amatu fi.
Jigéen ñi dafa am loo xamante ni lu ñuy wax gént. Gént mooy dugal nit ci lu ne. Gis naa jëmm ji dem na, am na lu mu andi, bu ma demee dinaa góorgóorlu ni moom am dara. Mooy waral jigéen ñi dem. War nañu xam ne bu nu toogee fii, état jàppale nu, sàmmal nu suñu géej gi. Mool dafa gaaw a doy, bu dee xëy di am dépense rek, problème am du am.
Vieux Ndiaye mi ngi doog a teeral gaalam, waaye ni mu indi ci ay jën de bariwul. Nee na ñàkk ak jën gi ak jafe-jafe yi warul tax jigéen ñi ak seeni boroomi kër di yéeg ci gaal yi di dem bitim réew.
Jël lépp teg ko ci yoon. Man noonu man boog sama gis-gis laay wax. Ndax ñàkk du ma tax ma dugg ci loo xam ne xaw ma ko.
Fii ci Kayar ci tefes gi ni mu daan feese ki nit demeetul noonu. Ndaw ñi daanaka ñu bëri yéeg nañ ci gaal yi dem fële ci Espagne. Ay mag rek lañu gis ci tefes gi, ci mbaar yi ñu toog di waxtaan.
Ba léegi ci wàllu xibaar yi, ñu dem ba AIBD, aéroport international Blaise Diagne. Antoine Mbengue di ministre des transports aériens bu bees bi xëy na fa doon nemmeeku tolluwaay liggéey yi ak la ñu dëgmal. Ci leeral Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb àndoon ak moom ci visite boobu.
Ak bërëb bi nga xam ne fa la ñuy wàccee bagages yi ak centre de maintenance aéronautique. Antoine Mbengue nag tukkeem bu njëkk en tant que ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk nag wàllu tukki ci kaw jaww ji, daal di koy amal nag ci plateforme aéroportuaire bi, ay bés rek ginnaaw bi mu dooree ab liggéeyam.
Jaadu na ñu ñëw fii rencontrer leen, rencontrer partenaires yuy liggéey ak ñoom. Liñ ci gis nag, vraiment am nañ ci satisfaction bu mët, parce que ay jàmbaaru sénégalais la ñu gis ñoo xamante ne taxaw nañu tem pour liggéeyal Sénégal.
Gis nañu également ci ñoom compétence bu doy sëkk bu ñu tax ñu war leen encourager, di encourager ñeneen ñi nekk sénégalais, nekk feneen, am xam-xam, war a mën a dellu seen réew liggéeyal leen. Ndax
Tukkib nemmeeku boobu nag daal di koy may mu xool tolluwaayu liggéey bi ñeel nag centre bi nga xam dañu koo defar ngir nag muy dépendre avion yi bu ñu paanee. Ñu ne nag jumtuwaay bii bu yeggee dina tax nag Sénégal gën a moom boppam ci fànn woowelee.
Lu ci gën a bëri France la wala Maroc lañ koy defee, te njëg bi doy na waar, te njëg boobu bu ci wàññeekoo mën naa dimbali compagnie Sénégal Air, Air Sénégal SA, pour que ay charge am wàññeeku, mu gën a efficace, mën a compétitif par rapport ak compagnie yi dëkk bu ne am. Donc centre boobu jàpp nañu également ni bu taxawee dina nekk luy cohérent par rapport ak lu ñu jublu di def Thiès, c'est-à-dire l'Académie internationale des métiers de l'aviation civile.
Sénégal sax jamono ji tamit nekk ci waxtaan ngir daal di jëndaat yenn action yoo xam ne daf ko joxoon waa LAS SA, bu ñu sukkandikoo ci Antoine Mbengue.
Ñu ngi fas yéene également moomal suñu bopp lépp luy assistance au sol, ndax ñu ngi jublu ci jënd action yoo xamante ne société LAS mi yore gestion aéroport bi moo ko am ci société 2A S 2A SA. Donc loolu yëpp pour firndeel ni rek Sénégal yemul rek ci def projet yi, mais dafa bëgg ci mbirum transport mu bañ a nekk ci dépendance boo xamante ne mën na ko gàllankoor.
Ci wàllu politique, député maire bu Bakel, moom mooy coordonnateur départemental Benno Bokk Yaakaar, nekkit vice président Assemblée nationale, sàkku ci ñoñam ñu booloo liggéeyal askan wi te bàyyi xiiroo beek ŋaayo bi faral di tàbbi seen biir, ndax loolu mooy li ëpp solo. Ñu teewlu ay kàddoom, moom Ibrahima Baba Sall lay wuyoo.
Keroog fii dégg naa ni ñuy demee ah Sall nañ ko dindi coordinateur. Man maa samp parti bii fii. Parti bi man dàq nañu ma sama liggéey ndax APR. Macky Sall moo ma doon jox dépense. Ñii duñu dara. Kon loolu moo tax ma ne du ma leen tontu, duñu sama classe. Maa leen dàq yëpp. Man, je fais partie des quatre maires au Sénégal qui ont le plus travaillé. Les quatre. Nañu taxaw jàppale Macky Sall. Parce que lu ñu am fii mosuñu ko am. Macky Sall nag jël na candidat mooy Amadou Ba. Candidat boobu dañu war a xar suñu tànki tubéy, taxaw xeex pour kooku passer au premier tour, pour que ñu mun a conserver pouvoir. Projet bi Macky Sall entamé fii ci département de Bakel ak Sénégal yooyu ñu mun a antu. On a dépassé les 7000 parrains en ce moment et nous suivons avec beaucoup de diligence. Je suis sûr que nous allons remettre entre les mains de Macky Sall, notre président, au moins 10 000 parrains. C'est notre ambition avec les maires et les responsables ici présents.
Ñuy jeexalee xibaar yeeg Ndakaaru mi dalal forum international sur le dialogue spatial. 3 fan ñu war ko fi waxtaanee diggante Afrique ak Europe, naka la ñu mën a liggéeyee, jàppalante ba mu gën a ñoŋ ci seen diggante ci wàllu woowu. Fat Bintou Kontek Alioune Diagne fekk nañ bi ñuy tàmbali waxtaan wi, ñu teewlu.
Ci diirub 3 fan, li nga xam ne moom la ñuy wax question spatiale dañ ko fas yéene waxtaanee fii ci Ndakaaru. Ab benn forum international lañ fi amalee ngir nag waxtaanee li nga xam ne moom moo fas yéene jëmale continent africain bi ci kanam, jëmale ko ci wàllum politique spatiale.
Ak commission Union européenne ñoo décidé toog waxtaan ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu spatial. Et tey dafa nekk loo xamante ne guléet réew taxawal agence spatiale am comme Sénégal bi président décidé créer ASES, c'était au mois de mars, et matul at Union africaine ak Union européenne amal ndaje bu mel nii fii ci Sénégal. Ñu ne dañuy ñëw toog fii li ñu tuddee dialogue spatial, maanaam waxtaan ci ëllëgu coopération bi am ci wàllu spatial ci diggante ñaari continents yi. Donc ndaje bi dafa nekk loo xamante ne dañuy waxtaanee lépp loo xam ne ci wàllu stratégie, ci wàllu politique, maanaam doxalin ci wàllu spatial bi ak ni ñuy jëfandikoo spatial pour mën a njariñ suñu askan yi.
Afrique, industrie spatiale bi rek li muy dëxëñ ci xaalis toll na ci 20 milliards de dollars, te nag ren ji rek ci atum 2023 bi 40 satellites nag lancé nañ ko.
Industrie spatiale africaine.
Industrie spéciale africaine jamono yi nag daal dina am ak ñoŋte, ndax itam lu toll ci 20 milliards ci ay dollars, waaye itam daal di employé lu ëpp 18 000 personnes. Atum 2023 gën ngaa yées 45 ci ay satellite nag daal dañ koy lancé. Ñaamal yu ni mel bokk ci état africain yi. Fii ak atum 2025 lim bi itam dina yokk, dina jëm ci 165. Jàppal ba tey itam lu toll ci 81 ci ay projet d'application spatiale daal dinañ koy rek jëmmal.
Ñu jàpp ni nag ci njeexantal bi ci wàllu forum bi dina permettre li nga xam ne moom moo di communauté spatiale africaine ak européenne ñu gën a mën a ñoŋalaat seen taxawaay.
Dialogue bi nag li tax ñu daal di koy amal bokk na ci waxtaan ci diggante expert, chef d'agence spatiale ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay décideurs. Li ci mujj nag ci loo xamante ni jot nañ ko wéyal ci wàllu politique, réglementation, recherche ak itam li nga xam ne moom moo di jéem a séddale, xool itam na mu gënee.
Et d'explorer de nouvelles opportunités.
Forum bi fas yéene am fii ci Ndakaaru nag, ay expert bari fi lool jëmale ko ci wàllum domaine spatial. Fas yéene naa nekk nag benn déclic ci li nga xam ne moom moo jëm ci spatial fii ci Afrique.
Loolu doon li gën a fës ci xibaaru marax yi ñu amoon mbégte àggee leen ko. Léegi léegi dinañ dikkaat ci xibaar yi, nasaraan lay doon gannaaw si ñu mottali soir d'info. Jërë ngeen jëf.